Jaajëf Aliou Ba, jërë ngeen jëf internet ak auditeurs yi nga xam ne ñu ngi déglu RFM 94.0, la rajo de toute l'actualité. Yéen a ngi seen journal ba tey des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye, ànd ceeg Passepartout Maysa Mbaye. Maa ngi lay nuyu, di nuyu internet yi ak auditeurs yi. Jërë ngeen jëf. Ndiaye, maa ngi lay ziaraat.
Maa ngi la koy delloo bu baax a baax.
Jaajëf.
Voilà, kon baax na. Maa ngi la koy delloo bu baax a baax a baax. Maa ngi nuyu Passepartout, maa ngi nuyu waa Sénégal bu baax.
Naka la?
Sant bu baax.
Ndiaye, ñoo gi lan la? Dama riir, man dama yaakaar dañoo commencé gul wala?
Non, man dama yaakaar Ndiaye daa break.
Non, man dama foog dañoo commencé gul. Ndiaye, maa ngi la koy.
Pour man da day répété.
Maa ngi la koy delloo. Nuyu naa la Passepartout, maa ngi lay, mais Ndiaye, yow tamit Ndiaye, il faut ngeen ñu indil kenn kuy taxaw fi di wax ay clap un, clap deux, action, ñu xam ne commencé nañ quand même. Parce que maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Lu fi li ci am?
Mais parce que damaa riir.
Ndiaye.
Da ngay nuyoo, ma lay xaar nga commencé. Nga hésité, ma naan waa kon commencé guñu. Nga commencé, ma yaakaar ne commencé na, fekk la nga jeexal. Fass, siyaar naa la.
Maa ngi ziar Aba, di la nuyu bu baax a baax, di nuyu Ndiaye.
Heure boo diwoo rek da ngay ànd ko cawar.
Aliou, gis nga kii.
Adja Asso ñu tooñ rek.
Kii ma dootul xamal dara, barke Yàlla. Dama ñëw weex ba jaasu ci ñëw. Dama kaay Babacar kaay wa ñëw, mu dugal ma ci biir daal may diw.
Adja Asso.
Ma diw, mu may ma li def ci tuñ, ma def. Ñëw toog nii di belli, jàpp sama ñàmbur. À l'aise. Fass.
Maa ngi ziar bu baax a baax.
Adja soo ko def. Leneen luñ fa waxtaanee ak leneen la ma def moom, mënu ma ko wax fii ci biir.
Dana yéex am jëkkër ndax seytaane.
Ziar naa la Aba.
Li weex ci kër gii, li diw joxul ñëpp diw.
Yow yow kii bu mayaat Ndiaye mu wax de. Yow eggal.
Man laay def. Maa ngi nuyu Ndiaye, di nuyu auditeurs rek internet yëpp, di ziar ñëpp.
Waaw.
Ñuy déglu ci waxtu wi. Ndiaye. Ndiaye te dafa yeew na ànd sa waxtu bu garaaw.
Kan ci?
Ndiaye mi.
Làqoon naa la jumaay Tuubaa de.
Te dafa yeew sa waxtu de.
Dafa am lu mu doon def. Arrêté ko.
Muy Muy lan?
Da ko recommencé waat. Danaa ndékki.
Ah waaw, wax nga dëgg.
Arrêté woon ndékki li. Léegi reprendre na ndékki li.
Wax nga dëgg.
Yéen internautes yi ak auditeurs yi déglu, man du ma bëgg lii rëcc leen. Grande surface Ndiaye bi. Grande surface.
Boobu nag man maay kii bi de.
Ah kay waay, nangu
Ki lañ dénk caabi yi.
Waaw, man maay caabi, waaw.
Ñëw jël benn bekk suukar, ubbi mbuusu café bi, toqal tuuti, daal di koy tëjaat, jël kuddu meew bu ndaw bi sotti, te naan maa ngi lekk sama xaalis. Ah Ndiaye, li ngay lekk tuuti na de.
Yaa tout de.
Sama sang bu baax ba nee na ak cant day nuroo ko wanu.
Dëgg la de, dëgg la de.
Cant dëgg day nuroo ak wanu. Maa ngi nuyu partenaires yi ñuy àndal ci xalaas. Ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax a baax, mu di partenaires yi ñuy àndal ci xalaas. Comme Optique Vision Plus Sénégal, lunette partout et pour tous, loolu la ñu woote. Optique Vision Plus Sénégal, ay lunettes yu baax te garantie la ñu indil Sénégal. Boobu ba léegi ñu leen ci gunge. Kenn amatul problème mu lunette, kenn amatul jafe-jafe yu lunette, kenn amatul fan laa mën a amee lunette yu baax te wóor, ndax Optique Vision Plus Sénégal ñu nekk nag fépp ci réew mi. Showroom bi nekk Cypress 2, dend ak hypermarché exclusive. Ñu am boutique bu nekk Kër Mbay Fall. Optique Vision Plus Sénégal am na boutique fële ca Mbour, Saly Carrefour, en face usine glace, mais également beneen boutique boo xam ne mi ngi Touba. Ci mois de mars bi kon lu gaa yi gaaw rek xeeb nañu, ndax dañu nekk ci promotion bu am solo jagleel ko jigéen ñi nag. Réduction ci lunettes yi, réduction ci accessoire lunettes yi yegg ba ci 40%, 50%. Loolu la Optique Vision Plus Sénégal indi. Ouvert du lundi au vendredi, 9h ba 17h. Samedi sax dañu koy liggéey 9h ba 14h. Lépp rek ngir bëgg leen a gën a jege. Ñeneen ñu ñëw ngir bégal askan yi moo di gaamu téléphone bii di Mion. Mion di gaamu téléphone boo xamante ne ji nu sa poche toll rek mën nga am téléphone Mion. Maa ngi lay wax keroog ne la am na ay téléphone boo ko déggee mooy téléphone yu ndaw yoo xam ne lu téléphone bu mag di am rek am na ko ba pare ci njëg yu yomb. Ci téléphone yi bokk na ci bi nga xam ne moo di Mion Q11 ba 27 000 lay jar, Q13 di jar 28 000, Mion Hot 3 di jar 43 000, Mion Hot 2 di jar 38 000. Ma wax la nag tey lan mooy Mion Hot 2. Wala boog tey damay wax ak yow sax d'abord ci Mion Hot 3 bi d'abord. Téléphone 4G, Android 10, écran 6.72, mémoire 2 giga plus 16 giga, batterie 3800 mille 3800 milliampères, caméra 8 mégapixels, muy jël ñaari carte SIM ba noppi sa loxo, maanaam empreinte digitale moo koy tijji sa baaraam. Mion lu mu la jaay, muy téléphone wala tablette bu mu ci mënti doon, dañ la koy garantil un an. Ñu am service après vente bu nekk Grand Yoff, jàkkaarloo ak église Saint-Paul. Képp ku yor téléphone Mion am lu ci sikk, demal yóbbu leen ko wala nga woo leen ci 33 827 37 96. Gaamu téléphone Mion ay bànneex kese la, muy téléphone yi di tablette yi.
Ayca ayca, am na solo. Sa Sàcc yu jigéen yi.
Mais yi wër mbedd Ndakaaru di sàcc rek.
Mu ne.
Takk ci kaw.
Jigéen ñi di Waaw.
Li nga indi xalaas tey. Ay jigéen ñu sàcc.
Waaw. Ndiaye, kii day doomam la yónni.
Waaw.
Bu ñu dem retirer Wave, dem nduggi.
Ay waay, publicité ba jàll na waay.
Maa ngi jéggalu.
Égal égal.
Dajeeg
Ah.
Égal égal.
Dajeeg benn femme.
Retiré xaalis rek.
Égal.
Retiré xaalis, maa ngi jéggalu Ndiaye.
Retiré xaalis rek.
Ndiaye, jéggalu naa Ndiaye. Ñaari yoon, ñetti yoon.
Ah kat baax.
Dégg nga.
Maa ngi xaar.
Dajeeg benn femme.
Maa ngi xaar.
Ba dégg fi tegnu. Comme yow loo laax rek laaxaale ci sa partenaire yi, yeggaleel.
Femme ba nax na xale yi. Ba sàcc téléphone bu yóbbu.
Lim leen joxoon pour ñu dem retirer xaalis bi.
Waaw.
Ñu dajeeg benn femme.
Waaw.
Femme bi nax booy.
Ba Waaw, moom la nee téléphone bi sax garaawul.
ba jël téléphone ba yóbbu.
Mais da doon femme, da doon ragal femme bi dajale ay doom yóbbu ndax ay xale lañu.
Ah, léegi tax mu leen di yónni ba xam ne xale la.
Wër wër la ñoom, wër wër la ñoom ba sàcc téléphone ba yóbbu.
Ay waa ji, te jigéen a ko def.
Jigéen a ko def.
Ki mu yónni moom Ñaata at la ñoom?
Dakar gi.
Ay xale lañu.
Ay xale noo leen di jëlee ñoom rek di leen yónni?
Non, pas ay xale yu ndaw a ndaw a ndaw. Parce que ay seex lañu yoo xam te ne toll nañu pratiquement ay romb nañu 10 ans.
Mais mais leneen lu ci am sax, xam nga maanaam loo yàgg a def.
Ku mën a duggi Waaw.
Par exemple, bu fekkente ne da ngay yónni sa doom ci boutique bi, après yow doo xalaat ne yooyu mën na cee am.
Et puis ku mën a duggi sax mag mag nga, ñu ngi ànd ak seen rak bu am 2 ans. Dégul.
Samay doom daal lañ nax, waa sama seex yi, parce que kenn ki dama ko yónni fii si multi service, sama téléphone laa ko jox, ne ko demal nga retiré xaalis nga jox sa mag bi mu daw marché. Ba mu ko joxee di ñibbi si, gis seexam bi jigéen bi si boutique bi, ñëw ne ko kaay ñu dugg si biir, sama yaay bëggul ngay taxawaal si mbedd mi, xam loo fiy def. Boobu kooku mu ngi téye rakkam bu am 2 ans. Léegi kooku fu muy ñëwee pour dugg si kër gi, mu dogaale ku góor ki ne ko kaay mu yónni la surgelé. Ku góor ki ne ko xam nga fu ñu koy jaayee? Kooku ne ko xam naa ko, waaye mënuma dem, sama yaay moomu yónni. Mu ne ko kaay, du yàgg, wala nga wan ma fa rek nga ñëwaat. Bu ñu demee ba foofu nga joxoñ ma fa nga ñëwaat. Xale bi ne ko waa kon baax na, jël téléphone bi jox ko seex bi, seex bu jigéen bi ne ko yóbbul ko sama yaay. Bu ne ko waa, mu ne ko déedéet, kaa leen ñu ànd. Bu ñu àndee ñu àndaale ñun ñëpp, nga jëndal ma ketchup. Xale bi ne ko fan laay jëndee ketchup? Mu ne xamoo fu ñuy jaayee ketchup? Kooku ne ko ankay, xam naa fu ñu koy jaayee. Léegi mu ne borom bitig bi peeseel ma 4 kilos soble. Borom bitig bi ne ko waa. Femme bi si boppam wax loolu borom bitig bi ne ko peeseel ma 4 kilos soble. Borom bitig bi di ko peeseel soble 4 kilos. Moom borom bitig bi moom dafa foogoon sax kooku dafa ñëw pour liggéeyal ma, parce que fan yooyu dafa gis ne awma woon bon ak yooyu, mu foog ne nag kooku man lay liggéeyal, bon bu bees la. Nee na mu gis ñoom ñu ànd, moom xale bi kay joxoon na ko 5000, femme bi joxoon na ko 5000 xale bu góor bi. Léegi moom mu joxe 5000, nee na nekk dañoo dem ba si yoon bi mu nangu 5000 bi si moom, ne ko kañ na war nga joxoñ ma fa ak yooyu. Nee ñu ñëw ba foofu, mu ne ko xaalis bi fële laa ko bàyyi sax, ko jox 100 francs, ne ko jëndal ma ketchup. Ku jigéen ki kooku ne ko fan laa jëndee ketchup bi? Si bitig bee. Mu ne ko waa, mu jox ko 100 francs, këf téléphone bi si moom, ne ko naa ko jox sa frère bi. Léegi fu muy gëstoo frère bi naan ko bu ko jox téléphone bi, bu ko jox téléphone bi, femme bi daw. Léegi kee fekk moom tourné na bay commencé dox di dem, parce que mu ngi téye woon rakam. Nee na mu tourné gisu ko, moom tamit mu daw di yuuxu di xool waa koñ bi noonu daw, ñoom tamit ñoom ñëpp di xool ak ñu doon football foofu bàyyi seen football daw di xool di ko dimbale wër. Femme bi ba tey xamuñu fu mu aw. Waaw, parce que téléphone moom kiiwuma sa téléphone bi sax dérangé wu ma, mais nu mu yóbboo sama doom yi ba foofu moom ma dérangé, parce que mën na leen a yóbbu ñoom ñett ñëpp, ñoom ñett ñëpp bu leen yóbbu woon fu may wax xale yee naa leen ba sonn ku leen wax kaa leen dem wala kaay mu yónni leen te xamoo leen ko, bu leen dem. Même ku leen xam sax bu leen yónnee foo xamante ne dafa xaw a kii sax, bu leen dem sa kawtuman koo xamante ne xamoo leen ko. Mais ma nag lan lañu àndal ba yónni xale bi ba xale bi dem noonu mu nax leen téléphone bi mettiwu ma, mais sama doom yi mu yóbbu mën nañ na leen a yóbbu pour toujours.
Wax na dëgg de.
Ak bari te yàgg ci réew mi lii.
Léegi nag moom na sant Yàlla, ndax xëy na ki mu dajal téléphone ba la jël.
Waaw.
Mais jamono ji jaxasoo na jaxasoo boo xamante ne ji mënoon naa yóbbu booy.
Waaw, ñaari mbir de.
Léegi nag moom na ci jànge, te xam naa ne sax jànge na ci, parce que kii ma dégg muy wax ni, c'est-à-dire ko xam li mu ko, c'est-à-dire ko xam àdduna la. Mais ñi ko dégg également nañu ci jàng. Ay boutique bu soriwul ak kiosque bi ñu jàkkaarloo la rek, borom table bee ñuy seen la, yëpp wóorul.
Wóorul sax, xale yi sax pour ñu traverser la.
Xale moom voilà, dafa wóorul, dafa wóorul. Nañu bàyyi booy yi ñuy yónni, parce que fii du dëkk ba de. Dëkk ba ngay jël xale yi jóge demal sa kër bàjjen diw, mu dox ba dem ñëwaat.
teel a yeewu Teel a ñor ak yooyu, mais fii dafa bari yu nekk ci suuf.
Fii moom Ni ñu yare booy la, appartement ba, École ba.
Billaahi. Da ngay jël sa doom yar def ci moom lépp mu muus, macha Allah, yëpp nekk ci, mais bu génnee day fekk ay magum saay-saay yoo xam ni Lu ñaaw rek leen tax a jóg. Du bokk ak ñun, waaw.
En tout cas moom de nañu ko remercier bi mu indee lii. Ñu jaare ci également mën a sensibiliser pour ñu gën a surveiller xale yi.
Surtout.
Nañu gën a surveiller xale yi.
Surtout.
Njaay, lu xale yeewu yeewu yeewu, mag mu saay-saay mën na koo nax ba yóbbu ko wala mu yóbbu ko ci yoo xam ni.
Léegi téléphone ba ñaataat nekkoon ci xaalis, waxulu ko.
Non.
Waxul it ban genre téléphone.
Déedéet. Publicité bi laay bañaat.
Ah non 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 non, kii war rek.
Ma ne ko c'est le moindre mal.
Yow gars yi Njaay, léegi ay jamono dañ daan romb xale yi tekki seen ay jaaro.
Ba léegi kay mi ngi am du ay jamono.
Ah waaw, loolu ay loolu jigéen ñoo ko def de, bari na ci jigéen ñu koy def de.
Ah, ba léegi de.
Tey da ngaa xëy engagé de.
Tekki seen i jaaro, tekki seen lam.
Jigéen ñi, jigéen ñi tamit duñ leen waxal.
Def nañ ko sama doom dina ko jëlee.
Ka yow dañoo yem ci tekki jaaro ki lam.
Aba.
Magum jëmm xale bu góor day dox nii ñu tekki la ba nga naa yow lan naan maay tekki jaaro ki lam, da ngaa neex. Nga ne ci kaw kii dañ koo takk ci kaw ëmb.
Ëpp naa wax.
Damaa mës a seetaan benn jour saa neex mu ne da doon yóbbu seet. Ñu dem ba ci yoon bi, yóbbu seet bi jël 5 fan. Jabar ji nekkul tax mu ne ko dañoo dem ba ci yoon bi, seet bi wasin ci kaar bi. Ñu naan dañuy dem ak dañuy wàññeeku, ñu egg négociation jël 2 jours ndax jëkkër jóge tee du ko tee. Waa jaa takk jabar.
Ndeysaan, doo dem di rek, da ngay taxaw xaar. Njaay, temps yi ñi kidnappé ay kii dañ koo kidnappé, dañoo enlevé kii, temps enlèvement yi.
Waaw, xewoon na fi.
Ñu naan ki yor 4x4 bu ñuul bi, oto 4x4 bu ñuul.
Waaw, moo ko jël sànni ko ca àll ba am.
Sama benn grand vendredi la woo soxnaam de.
Ah.
Yow allo, waaw, maa ngi nii ci fenêtre bi di wax ak yoon nii, borom 4x4 bu ñuul moo taxaw ni dafa mel ni dañ may bëgg a jël de. Noonu ma jëlee léegi lañ may indiwaat. Mu ne ko bu bayee boobu buñ la jëlee buñ ñëwaat nga gars yi dañuy bëgg dem weekend naan borom 4x4 bu ñuul baa ngi. Waaye kii de moo jaaxal moo nga ni kii lan la, nga ni kii lan la.
Mooy comme jamonoy couvre-feu bi.
Kii daal
Maa ngi commissariat li ma ko dégg.
waaw dañ lay jàpp. Njaay.
Maa ngi brigade li ma ko dégg.
Xam naa 5 heures du matin lañ may bàyyi.
La ilaha illa.
Daa am ñoo xam dañuy am sax carte boo xam mën nañoo génn, yor ay carte presse mën a génn, mais dañaa jàpp nañ leen de.
Yàlla na couvre-feu amaat waaye. Couvre-feu.
Ah,
Yàlla na couvre-feu amaat.
Waaw.
Liñ ma téye commissariat ci couvre-feu man mi
Waa pop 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 wuy ma.
te
Am nga
commissariat Foire liñ ma fa téye couvre ba gendarmerie Foire.
gendarmerie fois
Couvre-feu gi yàlla na amaat.
nu ne ngay dégg dañoo nangoon sama téléphone. Monsieur,
dama
Yaay dafa mel ni couvre-feu gi yow mi dañu daan téye de.
man couvre-feu lam sax du ma tax a génn. Man kat xam nga ne moom man fu ma jëm.
Couvre-feu gi day jeex, gars yi naan est-ce que war naa jeex, wóoragul, pandémie bi mu ngi fi ba ah na jeex. Yéen dellu leen seen kër yi, na couvre-feu gi jeex. Ay ci yow nga ne lii lan la?
Njaay waaj dafa takk jabar. Ki bi mu koy takk nag ndaw si sëyoon na ba am ñaari doom.
Maanaam bac plus deux.
Waaw. Même daal da koo takk. Jabar ji sëy si. 4 weer jabar ji dem hôpital ne ko jël na ëmb. Waaye ñu ne ko alhamdulilah. Ñu teg ci 2 weer jabar ji wasin.
Bañ juree jàmm de.
Lii
6 mois la.
Déggoo di ma la wax. Jabar ji nekk ëmb bu 4 mois leen daal ci kër gi. Jàpp ñàmbur.
Mais hôpital ma parlant Ndiaye, médecine ma parlant, am na ñuy ëmb ay 6 mois ki 7 mois de.
Lan 6 mois.
Ah, ëmb am na yoo xam ne dañuy ah laajteel de, laajteel de, ëmb ba 3 mois amul 4. Waa kon nañ déglu.
Dama takk soxna. Bi ma ko takkee mu ñëw sama kër. Ndekete bi ma koy takk dafa ëmb ba mu am 4 weer. Ma takk ko mu ñëw ci kër bi. Mu ñëwee ci kër gi indaale na ëmb ni ñaa ngi koy ñun ñu bee jigéen ñeeg ñëpp di wax te man xawma ci dara parce que musuma am doom, musuma tëdd ak jigéen bu ëmb. Xawma ci dara. Ba nii nii may wax ak yow man daf maa bett ndax toog na ba yàgg ni biiram day métti, ma jël ko yóbbu ko hôpital. Médecin bi génn ni ma soxna si am na doom. Bi mu ne ma am na doom, mu def ma équation. Ma ne ko yow doom ji ku ko jur? Mu ne ma yow. Ma ne ko loolu mënta ne, yow bi ma la takkee léegi mënoo fi am doom. Ma bàyyi ko fa, bàyyi ko fa, bàyyi ko fa, bàyyi ko fa, bàyyi ko fa ba mu am 7 jours ci hôpital bi. Ay mbokkam kenn ñëwu fa, yaayam fay téléphone am mënatu la ñëw, perturbé wu, ay mbokkam ñëpp bakku. Bi loolu amee nag man sama xol dëgërewul noonu, maa dem hôpital ba taxawu ko, di ko yóbbul ay yére yum sol sax amatu ko, yóbbul ko ay yére, taxawu ko, di ko utal lépp li nga xamante ni jigéen ñi wasin moom lay soxla. Ba yàlla def mu génn. Bi mu génnee, laataa moo génn sax ci hôpital ba, envoyé na ma ay vocal, envoyé na ma ay vocal. La ma ñàkk ci moom ak la ma fere ci moom ak lépp fàtte naa ko, mais sama yaakaaru doom ji mu tas man moo ma mett, musuma am doom. May tëdd ak moom ba mu am 5 weer, ndekete ëmb na ba mu am 4 weer seen kër. Yaayam ne xamu ko, papaam ne xamu ko, ku dee yaag sa bàmmeel. Yaayam xam na ko, papaam Wóoruma ndax xam na ko, waaye yaayam xam na ko. Mu doon nag loo xam ne mën na maa rey fi mu ne nii. Bi mu amee léegi yàgg na trop, waaye fi mu ne nii sama xol bi li ma ci yëg nii métti na trop. Man lépp xëy na dinañu lépp man la, waaye defuma dara. Ndax li tax defuma dara mooy takk jabar jaamu Yàlla laa ci jublu woon. Ba ma koy takk du jànq. Ku sëy ba am ñaari doom, ku sëy ba tas am ñaari doom, munta ëmb ba mu am 4 weer te yëgu ko. Ma ñëw fa dee xoxi takk, ñu profité may ma ko. Mu doon lu doy waar a doy waar, mu métti ma trop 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 trop. Fi may waxee ak yow, man nag bàyyi naa leen ak Yàlla. Maa mënoon a jëflante ak ñoom, mais dama leen a bàyyi ak Yàlla suñu borom. Bu dee Yàlla dëgg rek la bëgg, Yàlla dina ma àtteeg ñoom. Waaye lan moo tax mu war maa mën a dund lu mel noonu? Man musuma am doom, um ma jabar, mu nekk sama première femme, mu sëy ba am ñaari doom, ma yërëm ko, bu ko dimbali ak njabootam, takk ko, mu dund ma jëf ju mel nii. Man damaa xamul sénégalais léegi nit ñi ay lan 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 la, lan mooy seen problème. Mu def ma lu ma méttee méttee métti.
Lii ko metti moom.
Moom daal daa yóbbu hôpital rek, fekk ndaw si biiram di metti. Xam nga am na ñoo xam ne mën nañ ëmb ba kii te du feeñ. Waa ji génn ne ko soxna si am na doom.
Waa ji mooy
médecin bi.
Te moom 4 mois la sëy kër waa ji.
Waaw. Jënd ne ko am na doom.
Ci Yàlla.
Problème bi nag mooy, c'est-à-dire ëmb 6 mois am na, ëmb 7 mois, 8 mois ba 9 mois am na, waaye ëmb 5 mois tamit dañ koy xoolaat.
Mais tamit moom li mu wax nii c'est pertinent quand même, parce que li ko metti mooy lu tax ñu profité ko, xam ni kii dafa ëmb, peut-être ñu profité ko. Est-ce que ñoom tamit da nga leen a dégg ba ñu wax ni ndax xamoon nañ loolu wala xamuñu ko woon?
Moom nee na bi problème bi amee ci la yaayu ndaw si fay téléphone am, ndaxte xamoon na ko. Dañ ko taxañ may ko ci li mu wax. Léegi man envoyé na ma audio yoo xam te ne ndaw si moo ko yónnee moom ci waxam. Ndaw si mi ngi wax fan la yaakaar ne fa la jëlee ëmb bi. Am na ay turum ci wax ne daal dugg nañ ci benn oto, ñu jënd ay fruits ak ay boissons, di dem marché, jóge fa. Moom daal bañ ko joxee fruits mu nelaw.
Kon ci biir yoo xam moom nangu na ëmb bi da koo ndaalee ci sëy bi.
Waaw. Li mu bëgg wax daal mooy dañ koo drogué. Léegi nag ki mu wax ne aussi da koo drogué, kooku tamit jëkkër ji wax naa ak moom ba yónnee na ma seen audio ñoom ñaar. Kooku ne ko moom ndaw si mosut a séq ak moom sax câlin.
Kan moo wax?
Mu gën a rafet.
Soxnaam moo ko enregistré wala kan moo wax?
Déedéet, waa ji moo jël numéro ki ndaw si di jiiñ ne moo ko ëmbal. Ki mu wax ne moo ko drogué ëmbal ko.
Ci kër gi moom moo wax ak kooku.
Waaw. Kooku ne ko mosul séq ak sa ndaw si câlin ba koy ëmbal. Waa ji pareegul de.
Waa ji doon wax sànq, jëkkër ji.
Waaw. Pareegul de. Déglu.
Yàlla mi ma tiim xam na ni ku dee yaag sa bàmmeel. Yàlla xam na ni bu ma ko xamoon du ma ko takk. Billaahi wallaahi wa taalaahi, tisbaar laa doon julli. Bu ma xamoon ni dafa ëmb du ma ko takk, ndax man musuma seq ak moom ay caaxaan. Man musuma xam nu mu woddoo. Moom wax na ko, setal na ma ba ma set. Nee naa ko dama laa mos a xam loo woddoo, mu ni ma musoo xam lu ma woddoo. Labat naa ko, waaye labat gi yàggul, labat gi yàggul. Biir boobu ngay wax dafa nekk nit koo xam ne du am biir. Bi mu ñëwee ci kër gi dana sol ay body, di sol ay cuissard, di sol ay tubéy, di def lépp. Biir bi gisoo dara. Xam naa dafa doon nekk ni ñooñu di ëmbee côté. Ak tamit beneen aspect bi mooy comme li nga wax, samay mbokk xamoon nañ ko. Foofu ñoom dama leen faa weddi, parce que ñoom ñàkkul ñu ko xamoon. Ndax kër gi ma dëkk, man ak sama yaay doo nga fi nekk, benn jigéen ju mag, man maay caatam, man moom doo nga dëkk. Mais moom nee na bettu ko. Bi mu amee ba pare ba mu ne ma bettu ma, dama ne ko mère, yow ci responsable yi nga bokk. Mu ne ma kii man ay affaire am xel, sama xel teeyoon na ci moom. Mais man sama jëmi bopp, man xawma woon ni dafa ëmb. Après nag laa ko xam, parce que am na ay signes yoo xam ni jigéen bu ëmb booy tëdd ak moom sax am na ay signes yoo xam ni dafa ci am ci biir. Mais man musuma tëdd ak jigéen bu ëmb ku dul moom, musuma koo xam, musuma fanaanoog jigéen bu ëmb musuta tëdd sama ginnaaw ku dul moom. Kon loolu xam nga man foofu mën naa faa nekk ngaaka. Man xawma ko woon. Bu ma ko xamoon, Yàlla xam na ne du ma ko takk. Man jullit laa, loolu du ma ko def, loolu du ma ko def. Xawma ko woon, Yàlla xam na ne xawma ko, moom xam na ne xawma ko woon, seen waa kër xam na ne xawma ko woon, Yàlla xam na ne xawma woon ni dafa. Ña ko xamoon nag doon toog ci kii yeeg ci rukk yeeg naan kii biiram bi dafa teel a feeñ ak yooyu, loolu amoon nag. Mais après problème bi amee, affaire yooyu yëpp dafa souligné wu. Ñu bari dañ ma doon wax ah biiram bi jaaxal nañu, teeloon naa nii nangam nangam nangam. Parce que moom bi mu tekkee ci kër gi, bi mu fi defee 2 mois sax, nga xam ne toll na ci 6 mois, ci la biir bi commencé feeñ tuuti. Bi mu fi defee 2 mois, kon boobu toll na ci 6 mois, ci la biir bi Feeñ. Man bi may déclaré ni dafa ëmb, jour màggal Touba même, le jour ji même ci la ni ma fekk mu dem marché, mu woo ma, ma liggéey, mu woo ma ni ma damaa dem hôpital, ñu ne ma da ngaa ëmb, ëmb bu ndaw. Ma ne ko alhamdulilahi rabbil alamin, man kay loolu laa bëgg a dégg nag, waaye xuma ci dara. Man xuma jigéen ëmbam fan lay toll pour mu mën a feeñ ak yooyu. Loolu moom moo nekkoon sans problème. Màggal Touba gi passé, le jour màggal gi même ci la ma wax dafa ëmb, ci la ma wax dafa ëmb ba pare mu am doom. Jour bi Sénégal dem football demi-finale bi, jour boobu même la, parce que bi may génn hôpital noonu ci ngoon gi te Sénégal gagné, maa ngi gis dëkk bi yëpp fàq. Moo tax nu mënumaa fàtte date bi sax, jour bi Sénégal di football demi-finale bi, date boobu noonu, jouru màggal Touba la ma wax dafa ëmb. Instant bi nag sama diggante ak moom ni mu demee woon demeetul noonu, parce que bi mu génnee dama ko jëlal taxi directement, mu dañuy dem ñibbi seen kër, ñibbi seen kër, ñibbi na seen kër, ñibbi na seen kër quoi. Parce que man wax na ma papay doom ji quoi, wax na ma ki ko ëmbal, mais tamit waxaat na beneen version, parce que nee na ma ku sañoon di nga xam kan mooy sa papay doom. Papay doom ji fexe naa ba woo ko téléphone, parce que moom dama ko gëtal ni ko waxal kan la, mu wax ma kan la. Ba pare ma ne ko ndax woo nga ko wax ko ko, mu ni ma ko dama ko woo may saaga. Ma ne ko jox ma numéro, man ma woo ko fii ba xam di ñeme na maa saaga. Ma woo ko wax ak moom posément, mu wax ma lu dul deñ. Tamit dama lay envoyé appel boobu. Nee na ma man ëmbaluma ko, affaire yu caaxaan yu ñàkk fayda yooyu nekkuma ci. Boobu dinaa la ko dugalal, parce que man dama leen a wax ni leen carrément man bàyyiwuma leen noonu de, parce que lii dafa mel ni affaire yu yabaate la quoi. Man sama diggante ak moom jeexal naa ko, jeex na, jeex na tàkk, jeex na tàkk. Dem naa laaj ay borom xam-xam, ñu ne ma bu la neexee mën nga ko takkaat bu amee 40 jours. Mais ku dul wax dëgg, maanaam bu fekkoon erreur la, erreur rek, man ma dem ba xam ni erreur la, ma seetlu xale bi côté yëpp, ma xam ni kii dañ ko dafa erreur, dañ ko nax, man dinaa xam, dinaa ko mën a jëlaat jaamu ci Yàlla. Mais dafa nekk koo xam ni yemul, réglé wul woon, dafa tas ci sëy bi rek acca départ di taxawaalu.
Xalaas. Léegi nag man ñaar laa leen di wax. Te ngeen takk fii téye. Ndaw si man dinaa xam ko moo ko ëmbal.
Di nga xam.
Ku ko ëmbal.
Ah, yow mi sama xel maa ngi teeti.
Ah, naka passe partout.
Yow da ngaa xam femme bi avant?
Déedéet, déedéet, musuma ko gis.
Ah ouais.
Léegi benn ana doom ji?
Maa ngi femme ba.
Léegi lu femme bi wax moom?
Femme bi wax naa ak waa ji ay audio. Comprendre nga? Man Numéro am démb wax lu audio yaa ngi ci man.
Ana audio yi?
Mais comme que jotaguma femme bi ba am ci lu kii, mënu ma ko teg.
Jàllale.
Mais li leer daal mooy expliqué na waa ji moom fi mu jàpp ne fa la jëlee ëmb bi ak ki mu ko jiiñ ne moo ko drogué. Bu fekkee toll nañ fu jigéen na demee bañ lay drogué nag ba ëmbal la te demuloo ci yoon wala waxuloo ko, lu la profité dugg ci sëy, yaa problème.
Beneen bi ci topp mooy góor nan la mën a ñàkkee seetlu ba dëkk ku ëmb 4 mois te du ko xam?
Koo xam ni musoo ëmbal.
Waaw, peu importe.
Musoo nekk ku ëmb.
Ah d'accord, mais jigéen boo dëkkal nga am ci moom attention di ko bàyyee xel, waxuma la ëmb mais tàpp rek bu ko amee war nga xam ne am na lu koy metti.
Ma wax la ñaari mbir, Njaay.
Si, c'est la vérité. Xam nga fii lu xam nga problème mu Sénégal mooy lan? Na ma Yàlla baal, mais dañuy am seen soxna mu tollu diggante ñu seetaan kook ëmb bi.
Mais Ndiaye, tey mën nga am sa soxna mu ëmb, nga yaakaar ni commencement ëmb la, tey indi ëmb 3 mois di sëy ak yow 3 mois, ci biir 3 mois da nga yaakaar ni ëmb une semaine la, buy dee day wàccu wala muy def dara, da nga yaakaar ni ëmb la buy soog commencé.
Waaw, d'accord, mais ëmb 4 mois moom bu duggee ci kër moom mënul nekk luy soog a commencé.
Ndiaye, am na ñoo xam ne mën nañoo ëmb lu yàgg te seen biir du feeñ.
Dama ne la jigéen ëmb na ba wasin, ba wasin nga ne kii kañ la ëmboon.
Dëgg la, Ndiaye.
Man gis naa ko de.
Non, loolu ñi koy wax mooy jàmbur yi, waaye jëkkër yeeg maanaam ñi ko jege dëgg. C'est pas normal jigéen ëmb seen kanam ba tollu fenn fi te duñ ko xam.
Ndiaye, loolu ku am doom amaat doom peut-être mën na ko xam. Mais waa ji nee na musul am doom moom. Bi mooy première
Te mu xam
Waaw, d'accord.
Soxnaam.
Waaw, d'accord naa, mais ñàkk a seetlu la rek.
Est-ce que xam nga affaire, Ndiaye?
Gis nga Aba, boo nekkee ak jigéen, yedduma kenn, mais attention bi nga koy porter dafa war a yegg foo xamante ne ji ñu baal ma, mais léttam rek bu ràppee war nga koo seetlu, létt yi ci bopp bi rek bu ràppee war nga koo seetlu.
Yow am nga temps boobu.
Mu yéen.
Ndiaye, loolu yëpp dëgg la.
Am naa temps bu raw boobu.
Da ngay dund ay létt yu ràpp ak ay yooyu.
La ilaha illallah, am naa temps bu raw boobu.
Ndiaye, kon ñun français yi du ay suñu structure rek lañ leen jox, plateau yi sax français yi lañ ko jox, kon yow français nga.
Ci la.
Seetlu googu ay létt yu ràpp ak ay.
Non, ma
Et puis li gën a sérieux, xam nga lan la, Ndiaye?
Strict nga de.
Déedéet.
Ndiaye, li gën a
Kii mooy civilisé yow.
Ma ne loolu Dama lay wax benn affaire.
Xam nga li problème aussi. Maanaam ci biir loolu.
Fii Sénégal ñaata jigéen nga gis ñu tollu diggante di dem rendez-vous, seen jëkkër yi ànd ak ñoom?
Am na ñoo xam bu ñu dem rendez-vous duñu ànd ak kenn.
Bari na benn.
Seen jëkkër duñu ànd.
Man de moom miin naa rendez-vous moom.
Non, c'est inconcevable.
Ngay dem rendez-vous yow kese.
Grossesse ni ko ku jigéen ki war porté noonu la ko ku góor ki war a porté, bu dee mi ngi ci réew mi nag laay wax.
Waaw.
Bu dee mi ngi ci réew mi. Voilà.
Maa doon dem moom.
Mais boo demal ci structure de santé yi, jigéen ñi dañ nga gis ñuy jiital seen kollu dem di.
Man mënumaa dem parce que nit ñi fa la ñu nekk di reetaan.
Man maa doon dem.
Nga dem rek.
Mais dañuy ree.
Déet, mais da ngaa war a dem.
Damay ànd ak sama soxna ñu nekk ci situation bu métti, ñu may gis di ree di ko ree.
Mais Ndiaye, am na aussi lu benn affaire. Am na aussi benn affaire.
Waaw, looloo gi ci de ak nettali gi. Jabari Aba daa ëmb. Bu ko defee kar xale Kar xale ba laata muy judd.
Am na aussi benn affaire, Ndiaye.
Tu as vu.
Waaw.
Am na benn affaire, Ndiaye. Mooy ni waa ji ci biir sëy bi, bu xamoon ni ndaw si daa indaal ak ëmb, kon sëy bi du continuer.
Waa ji moom ba mu Waa ji moom boo déggee ni muy waxee xam ne daa perturbé wu.
Tas direct. Mais da ci xam dara sax.
Boo déggee ni muy waxee xam ne maanaam def lu baax a ko taxoon a jóg. Ndaw si kay moo waroon am honnêteté bu toll ne. Bu toll ne ba mu xamee ne toll na diggante. Mu bañ a dugg ci sëy bi. Bu fekkee waaj da ko war a takk, même su aussi ne mën na ko takk.
Waay.
Mais fi mu ne xam nga problème bi mooy wutal na boppam way wu ñaaw, jaxase na bopp booy waa ji, wutal na doom ji way wu ñaaw.
Man ndaw si après naa ko woo de, Ndiaye.
Non, garaawul.
Man non.
Wuyu ma.
Ndiaye foog mu Ndiaye.
Daa la benn affaire nag, gis nga jigéen.
Bu fekkee dañ koo drogué tamit. Ka ko drogué nañ ko teg ci yoon.
Booy. Booy.
Man loolu laay lijjanti.
Booy, dama lay wax, xam nga meret.
Bu yéeg.
Moom mu yéega mu wàcc, du xam nga ko rek.
Xam naa ko.
Moytu la yéegal bosam.
Ah, ci nii ah, ci situation bi.
Yéegukaay meret ba passé na de, Ndiaye.
Déedéet.
Moom ki nga amoon doom.
Paas paas.
Dafa wóorul de.
Paas. Paas.
Dafa wóorul de.
Ëmb na, wasin na, ba ko ki ko ëmbal. Bàyyil histoire bi.
Maga suul.
Gas ko su pare ci.
Ndiaye dañ ko drogué de.
La ma xoon ci ëmb Rihanna ba rek suñ yoon nekku ci.
Moom fu toll.
Rihanna am na doom.
Toppatoo ma ko sax.
Mais nag Ndiaye, mbaa xam nga ne am na ay xale yu góor yoo xam ni boo ëmbee dañ lay jéppi. Dootuñu bëgg sa yëf daa.
Mbaa xam nga ama xale jigéen yoo xam ne bu ñu ëmbee dañ lay jéppi.
Kon affaire yi c'est vice versa kon. Allo présidence.
Allô, président de la République, président de la République, président de la République, président de la République, mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AF. Léopold Sédar Senghor Dia 1964 ba 2002 2012, Macky Sall depuis 2012 ñu am ñu jamaatu ñu xaaral ba ci woto bëgg jot président ko kala waroon fa la salaamaaleykum.
Allô, oui, bonsoir.
Oui, bonsoir.
Ça va bien, na nga def?
Ça va, sant Yàlla ba joxal tur bi ak sant bi.
C'est Marie-Rose Sagna, Marie-Rose Sagna.
Marie-Rose Sagna.
Marie-Rose Sagna, oui. Je suis Casamance.
Ah,
Afiñam la dëkk ci Casamance, Afiñam.
Ah, Afiñam nga dëkk.
Waaw, mais Suisse laay dund.
Ah, Suisse ngay dund.
Suisse laay dund, mais xam nga dama bëggoon waxtaan ak président su fekkee mën na nekk.
Non, nii dafa jàpp léegi léegi nii, même pas 5 minutes sax. Waaw, boo amee.
Ah, yow xàmmee woo ma.
Kenn yow man daal tur bi daal am na lu ma jox, mais nag xaw naa fàtte.
Man maa woy boobu Casamance yoo ye cuk lay cuk wala cuk wala musti cuk Casamance yoo Casamance dene mu ñaale Casamance yoo ye cuk lay cuk wala cuk wala musti cuk, man maa ko wéy.
Yaa ko woyoon, wax nga dëgg, ndeysaan, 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 ndeysaan.
Mais s'il te plaît, bu président ñëwee ne ko. Vraiment, la Casamance a besoin de la paix.
Waaw.
Imaginez ma soldat yi nga xamante ni ñoo fay nekk.
Ndeysaan, ndeysaan, billaay.
Ñi fay reyante ñëpp, jaate jàmme jémme jeeju saane maani koli.
Billaay wallaay, ñëpp.
Armée bi tamit, jaata jémme jeeju saane maane koli. Ñun ñëpp benn la, ñoo bokk ndey bokk baay.
Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Ñuy reyante ci suñu biir ne comme ça depuis très longtemps, kenn mënu fexe ba régler loolu.
Billaay, doy na waar, doy na waar, doy na waar.
Neel président su fekkee ñëw na, na soldat la wàcc ci terrain bi régler, parce que j'ai entendu démb rek am na braquage bu mag boo xamante ne amoon na fa.
Waaw, fan yi am na fa, waaw, am na fa, am na fa.
Vraiment, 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 ça c'est ñëw, loolu war nañ ko mën a régler parce que ça fait très longtemps, yàgg na trop, kenn mënu ca fexe ba li ci loolu. Métti na trop, métti na trop ci biir xol. Suñu doom yaa ngi dee, suñu doom yaa ngi dee, suñu yaay yi, suñu papa yi ñu ngi dee, ñu surtout ñun ñu nekk à l'extérieur. Ñu nekk à l'extérieur duñu nelaw ba yandoor, duñu kii ba vraiment on sait plus comment faire maintenant.
Billaay metti na, mais nag yàlla na Yàlla dolli jàmm rek.
Ah, mais jàmm ji dafa war a ñëw, jàmm ji dafa war a ñëw parce que sonn nañu trop.
Torop.
Di reyante, di braquer, lu ne ñu di ko def.
Te réew mi yëpp ñëpp a bokk ndey ak baay.
Te yow boo seetee ki nga xamante ne moom nga braqué, boo ko reyee, boo lëj ba ci biir, sa mbokk la. Am ngeen lien de parenté, am ngeen benn deret boo xamante ni yéen a ko bokk te xamoo ko, rey nga sa mbokk. Vraiment, vraiment, je suis vraiment désolé, mais on peut régler ça. Le président wàcc bu jaral ko mu sol dàllam, wàcc sur le terrain, dem régler loolu. Parce qu'on est vraiment fatigué.
Jeex na, incha Allah. Moom bu président ñëwee bu soobee, ndax nag mi ngi ci woon sax moom, mi ngi ci woon sax moom.
Non, mais daf ko war a gën a fullaal, faydaal ko.
Mi ngi ci woon sax moom, wax dëgg Yàlla. Billaay, billaay.
Waaw.
Mais nag Yàlla baax na, Yàlla baax na. Moom bu ñëwee dina ko dégg, incha Allah, message bi dina jàll.
Waaw, na ko dégg, s'il te plaît, monsieur.
Ayca, dina ko dégg, ayca, dina ko dégg. Jërëjëf, jërëjëf. Marie Rose Sagna.
D'accord.
Ayca, votre correspondant peut-être vient pour le moment, vous appelez ultérieurement. Ayca.
Merci beaucoup.
Allez.